Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen actu du jour. Démb kii di Cheikh Omar Anne bokk ci leaderu mouvement politique bii di La Nouvelle Responsabilité bi nga xam ne Amadou Ba moo ko samp ci réew mi di Sénégal, amaloon na akub conférence de presse daal di teggi ay tuuma yi nga xam ne waa presse nationale bi en complicité ak état bu bees bi ñoom ñoo ko jël daal di koy teg ci ndodd seen leader bii di Amadou Ba. Si li ni mel, kii di Cheikh Omar Anne ci fan yi ñu génn déggoon nañ ci presse nationale bi am ñu fësal ay xibaar daal di wax que ne Amadou Ba mi nga xam ne moom mooy leader mouvement bi ñu dippee La Nouvelle Responsabilité daal dinay bàyyi propre mouvement politique boobee mu créé dem daal di rejoindre parti bii di Pastef. Te ne ñëpp xam nañ ko ne xibaar boobee bàyyee ko woon ci presse nationale bi ay xibaar yu warut la. Waaye ne waa presse nationale bi yemuñ ci li ni mel, ndax ne daal dinañuy fësal aku xibaar tamit daal di xamal sénégalais yi que ne Amadou Ba daal dinay xaar ba ay xaaji guddi mu dem ci biir palais de la République daal di gisanteeg président Bassirou Diomaye Faye. Nee na kii di Amadou Ba ñëpp xam nañ ko ne moom mooy chef de l'opposition ci réew mi di Sénégal, ne kookee bu bëggoon a gisanteeg président Bassirou Diomaye Faye akub visite officielle lay doon, Sénégal yëpp daal di koy gis, ndax ne Amadou Ba amul benn intérêt si di gisanteeg président Bassirou Diomaye Faye ba noppi di ci daal di nëbbatu. Mais xibaar yooyu tamit bàyyee ko woon ci presse nationale bi ay xibaar yu warut lañ. Waaye tamit ne presse nationale bi daal dinañ ciy teg daal di fësal beneen xibaar bu warut, daal di wax que ne seen leader bii di Amadou Ba ci coowal 94 milliards yi dañ ciy waaj a muri malaanu kiiraayam bi ci biir Assemblée nationale. Nee nag coow loolee nga xam ne seen leader bii di Amadou Ba laalewu ci taqewu ci, naka lañ ci mën a daal di muree malaanu kiiraayam bi. Nee nag waa presse nationale bi ñoo ngi singili seen leader bii di Amadou Ba di fësal ay xibaar yu warul jëmale ko ci jëmmam. Te ne buñ defee jàngat bi ba daal di dem ba ci biir ñu daal di nekk ci seen ginnaaw du ñenn ñu dut régime bu bees bu fi daal di nekk, ndax ne ñooñee ñoo leen di xamb di xoolaale ay sondage jëmale ko ci ndax buñ laalee seen leader bii di Amadou Ba Sénégal yi dinañ daal di yëngu waaw wala déet. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ku laal benn karawu Amadou Ba dina am benn réponse boo xam ne boo moytut dina daal di jéggi dayoo lool ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Maître Moussa Diop di ak responsable politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu mouvement politique bi ñu dippee Ànd Gori Jot Na, daal dinay tëjlu Boubacar Camara mi nga xam ne moom moo nekkoon propre mandataire national am ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mi di Sénégal. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw bu président Bassirou Diomaye Faye jëlee woon ndogal daal di dissoudre assemblée nationale bi ba daal di jàpp date bi nga xam ne si lañ waroon a amal élection législative anticipée yi ci réew mi di Sénégal, premier ministre am bii di Ousmane Sonko daa xamaloon tamit ñu bokkoon ci coalition Diomaye président que ne duñ demee ci élection législative yi ci bannière coalition Diomaye président, waaye dañ ciy demee ci bannière parti bii di Pastef. Si li ni mel nag, kookee di Maître Moussa Diop dafa fippi woon daal di jël yoonu boppam daal di bàyyeekoo ci coalition Diomaye président ne day demal boppam ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mii di Sénégal. Ginnaaw ba Maître Moussa Diop jëlee woon ndogal loolee ba noppi nag, ginnaaw ba ñuy déposer candidature yi biir conseil constitutionnel, ginnaaw ba mu dajale woon pièces yëpp yi ñuy daal di laaj, da koo jëloon daal di koy jébal mandataire am boobee di Boubacar Camara ngir mu dem biir conseil constitutionnel daal di ko fay déposer. Waaye nag si li ni mel, kookee di Boubacar Camara daa jëloon pièces yooyee Maître Moussa Diop jëloon jox ko ko bañ ko yóbbu biir conseil constitutionnel daal di daw ak moom. Si li ni mel nag, kookee di Maître Moussa Diop dafa déposé woon ak plainte daal di koy jëmale ci jëmm kookee di Boubacar Camara. Plainte boobee Maître Moussa Diop déposé woon nag moom moo sabab ñu daal di teg loxo Boubacar Camara ba daal di koy tëj ci kaso bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké di akub leader politique tamit bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci liñ daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom, te ne bañ koy amal lépp moom moo daal di jaar yoon. Si li ni mel, kii di Cheikh Bara Dolly Mbacké ne Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi ci coow li nga xam ne dafa jaaroon ci diggante moom ak Adji Sarr ba ñuy lever immunité parlementaire am, ne moo ko fekkoon biir assemblée nationale, te ne Ousmane Sonko ba ñuy muri malaanu kiiraayam ci 3 fan lañ ko amale woon biir assemblée nationale, te ne ñëpp xam nañ ko ne ci 3 fan.
Du yoon ñu ciy muri malaanu kiiraayu akub député. Waaye ne li ni mel ba muy am, kookee di Farba Ngom moo ngi nekkoon ci nguur gi ànd ak président Macky Sall ñu doon ruumandaat, te ne Farba Ngom taxoon na fépp daal di défendre que ne procédure boobee ñu amaloon biir Assemblée nationale daal di muri malaanu kiiraayu kookee di Ousmane Sonko, que ne ci yoon lañ ko amalee woon. Nee nag jamono dox na ba yoonu réewu Sénégal daal di soxla kookee di Farba Ngom, te ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di muri malaanu kiiraayam bi biir Assemblée nationale. Waaye ne nag contrairement ak nuñ jaaye woon doole kookee di Ousmane Sonko ci réew mi di Sénégal, ne Farba Ngom moom ci procédure normale la ko waa Assemblée nationale bu bees bi bu 15e législative bi daal di jaarale daal di muri malaanu kiiraayam bi. Donc ne moom bu amoon pour conseiller Farba Ngom moom mooy mu daal di koy wax que ne ginnaaw daal di nañuy muri malaanu kiiraayam bi, na dem biir pôle judiciaire et financier daal di fay layoo jëmale ko ci coowal blanchissement d'argent buñ koy daal di tudd te mu toll ci 125 milliards de francs CFA. Ne si li ni mel bu fekkee ne Farba Ngom daal dina ciy laale wala mu daal di ciy taqee, na yoon daal di jël daan yu méngoog lim amal ci ñaawteef daal di koy teg ci ndoddam. Waaye nag ne bu fekkee ne Farba Ngom laalewut te taqewut ci coow loole ñu koy daal di tudd, nañ ko bàyyi mu dem daal di ñibbi, ndax ne li ni mel moom mooy dëgg. Ginnaaw li ni mel, kii di Guy Marius Sagna bokk ci leaderu parti bii di Pastef, ginnaaw ba Donald Trump jëlee ndogal daal di dog ndimbal li nga xam ne dafa waroon a bàyyeekoo ci réewu Amérique ñëw ci yenn réewu Afrique yi, te si li ni mel mu daal di laalaale réewu Sénégal, ndax réewu Sénégal da cee waroon a am lu tolloog 300 millions de dollars, te boo ko xaymaa ci CFA mu war a nekk 312 milliards. Kii di Guy Marius Sagna yëkkati na ay kàddu daal di àddu si li ni mel. Kii di Guy Marius Sagna ne ndokk waa réewu Amérique, ndokk Donald Trump, ndax ne réewu Sénégal dafa war a daal di tàmbali doxal ay jéego boppam, te ne li ni mel munta am buñ nekkee dañuy continuer di sukkandiku ci ay ndimbal yu bàyyeekoo bitim réew. Nee nag lu Donald Trump daal di amal mun nañ koo dippee akub mal nécessaire, maanaam akub métit la bi nga xam ne bu la dalee mën ngaa jaaree foofee daal di amal ay jéego yu am solo. Ginnaaw li ni mel, waa membre opposition bi ci réew mi di Sénégal daal di nañuy def benn bloc, daal di créer akub front, daal di koy dippee Front pour la défense de la démocratie, daal di siy jiital Khalifa Ababacar Sall, ba noppi daal di taxaw temm ne dañ ciy jàmmaarloog état bu bees bu fi daal di nekk. Si li ni mel nag bëri na lool ay mouvement politique ak ay parti politique yi nga xam ne daal dinañuy bokk ci front boobee. Waaye nag parti bi nga xam ne absence am daal dinay jaaxal ñëpp moom mooy parti bii di PDS, ndax ñooñee ñoom bokkuñ ci front bi, te ba tey kenn xamut lu sabab ñooñee nanguwuñoo bokk ci front boobee waa opposition bi yëpp booloo daal di créer ci réew mi di Sénégal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.